Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, amaat mbégte, contentement si jàkkaarloo ak yéen. Tey jii nag ñëwaat nañu fii nga xamante ni mën naa ni kërug Sëriñ Touba la, waaye di kërug jullit yi. Ñu fekk si fii kii nga xamante ni mooy soldaar. Da ngeen di dégg léeg-léeg ma naan diw ki man si soxla yi, man si tawat yi, waaye nag booba egsi gu ma woon si ki man si soxla yi, man si tawat yi. Soldaar mii moo man si soxla yi, man si tawat yi. Moo tax tey jii ñu ñëw ci moom, muy ab taalibe boo xamante ni ku bëgg doomu aadama yi la, waaye ku leen fonk. Dama naan ko sax léeg-léeg, ma ne ko sëriñ bi nag léeg-léeg nga xaw a wayafal mbir yi da ciy baax, ndax bari na sëriñ soo xamante ni dañuy toog ferenkulaa yori kurus, waaye dañ koy diglu moom bu waxee ba pare ñu jël sa lem maye bind ko ni dañ si wut dara. Loolu nag wax dëgg Yàlla may gi nag mu koy wàññi dana si am solo. Moom laa ànd ak son yi bu ñu seet si ko sunu premier numéro nekk fii, ñu ñëw fii Dakar, waaye xam naa ne dinañ dem ak moom Touba, waaye dinañ faral di ñëw ak moom solution. Ndax bi solution di doog di tijji, moom mi dafa sol aw dàllam ñëw fa. Man sax yaakaar naa yéex naa koo xàmmee. Bi mu ñëwee daal ñu ubbil ko rési bi mu toog. Yaakaar naa sax jot a gisee ak ñoom, toog xool xool def ay ñaanam génn dem yoonam. Après si laa naan ko son bi man de sëriñ bi ñëw fii. Ñëw na fi de, def nay ñaan dem na yoonam de, waaye soldaar la de. Mooy borom bisimilah rahmaani rahim yi kiy maye mun ñu ah mu ni ma waawoo. Loola nag ñu doon loo xamante ni jàpp nañ ko. Ndax it gis nañ ni ñaan ya nga xam ne ñaan na ko solution te ba mu ñëw woote wut, waxul dara, te bi mu ñëwee yaakaar naa ne amul dara la ñu sant. Amuñu numéro téléphone am, amul suñu numéro, déggante wuñ. Waaye ñëw na ba egsi fa, xool kër ga, def fa ay ñaan, daal di dem. Tey ji nag la Yàlla dogal mu génn solution. Te xam naa ne du mujj tey, ay yoon yoon lay doon, ndax ki man si soxla yi, man si tawat yi daal son bu moom lañ seet si tey jii, muy soldaaru Sëñ Bamba.
Macha Allah. Jërëjëf Baye Assane, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla jàmm. Comme ni nga ko waxee, doorati nañu ci concept bi nga xam ni maa ngi lay wax ni la. Am na concept bu ñuy waaj Sénégal nag, loo fi siiwal ñu sàcc ko.
Waaw.
Waaw, muy baat boo xam ni incha Allahu rabbi, solution avec. Solution avec muy solution ak. Boo seetloo nag, ñu ngi ciy jaajëfal ku mel ni DJ Boubs, su moom ñëwoon na ni café avec, mu amoon bayre lool, amoon barke. Waaye nag solution avec ñu tàmbalee ko tey ak soldaar.
Soldaar moo tax.
Soldaar nag buñ ko waxee, xam nga ñaari soldaar daa bari ay njëriñ. Ku ñu tuddee soldaar rek am na yu ne ci yow. Am na xam-xam bu ne ci yow, waaye am na formation bu ne ci yow. Ndax ku ko amul ñaar yi doo nekk soldaar. Tey suñu toog bii ñu toog def émission mu yemb lool, ñu am jàmm, soldat yi ne ci frontière yi la. Kon nag bu tuddee boppam soldat, am na lu bari lu muy signifier. Comme ni nga ko waxee nag, ñu fas yéene waxtaane tey ay points yu baree bari. Xam naa su ma la bàyyee nga dalal ko. Dinañ ci ñëw waxtaan ci. Yaakaar naa ki toog di ñu déglu, bu toogee këram mën a jàpp, mën a bind. Am na loo xam ne mën na koo jàppandi ba keroog mu koy gis.
Ba keroog mu koy gis. Mi ngi noonu son bu di koo xamante ni yaakaar naa ni sëriñu daara yi xam nañu ko, waaye jàngkatu xasida yi yaakaar naa bi ñu dalalee Sëriñ Fallou Tine wax nañu mooy kan, mais ñeneen ñi nga xamante ni ay néew gi doole lañ wala ay ñuy doog a door nekk Touba di xuslu wala boog di jéem a génn ci internet bi, da leen a booleel ñaan ak ñaag. Wax dëgg Yàlla taxawu leen taxawaay bu rafet rafet. Te tey jii nag ñu bokk si ñooña. Soxla it ay ñaan. Donte nee naa la solution bi muy doog a door la ñëw ñaanal.
Ñëw na fa waay, wallaay.
Soldaar, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la nuyu, di dalal si sa kër di Solution TV.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadit lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i. Sëñ Assane, Baye Assane, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Souhaïbou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu waa téléspectateur Solution TV. Di ñaan nag sunu borom def ko mu bokk ci télé yi nga xamante ne nii ñoo gën a màgg ci àdduna bi. Émission bi nga xamante ne nii nag moom la ñuy doog a door. Mu doon émission boo xamante ne nii mooy bi gën a siiw, bi ñëpp gën a bëgg di ko seetaan, di ko topp, incha Allahu rabbi. Kon nag ñu delloowaat leen kàddu gi ba kàddu gi dellu si waat.
Incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Xaadim, di ko ñaanal Yàlla jàmm, sëñ Xaadim borom jinne yi. Nuyu waale sama jarbaat bi sëñ Guèye.
Xaadim Guèye.
Sëñ Xaadim ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal moom tamit. Nee na wuy juróom Jóob la sant, moo tax ma ni ko kon sa ndijaay laa.
Mooy borom kokki.
Waaw, borom kokki, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Assane, kon tey bëgg nañoo waxtaanee gàllankoor yi nga xam ne mi ngi faral di am ci jëmmi doomu aadama ji ak gàllankoor yi muy àndal.
Tam bari lool.
Bëgg nañu waxtaane ci mbirum seytaan.
Sonal
Bëgg nañu waxtaan ci cat.
Ak a bari.
Ak ci rab. Bëgg nañu waxtaan it ci jeudi bi nga xam ne moo njëkk ci atum rajab. Sëriñ bi dinay faral defar ay jaaro yoo xam ne nee nañu sax des fois ab lim lay doon, mën naa takku, mën naa néew.
Dinañ ci waxtaane incha allah. Waaye fi jamono ji toll ak ndaw yeeg faatu gu bari geeg gàllankoor yi ne ci seen biir, bëgg nañ cee waxtaane.
Yaakaar yi tas yi.
Loolu lépp ak salaatu ala nabi nga xam ni ku ñu ko xamee la. Ñaari amul benn sénégalais bu may seetaan te mosoo jariñu ci yi muy joxe.
Waaw.
Muy yoo xam des fois nga gis nit yor course di tocc toccal, fekk li muy wérde ci moom la ko jëlee.
Wallaay ndeysaan.
Wérde yooyu na nga xam ne lu waaye tëbit wérde dinañ ci waxtaan. Kon xam naa dama lay bàyyi rek ñu tàmbalee ko gàllankoor yi.
Gàllankoor yi. Ah, si soldaar, gàllankoor yi yan pexe lañ mën a def ba mucc ñun?
Waa lii loolu day yéen laaj ngeen laaj bu am solo boo xam ni nit ku nekk ba baax na mu xam ko. Ndax fi ne léeg-léeg nit nekk ci këram yor boîte pharmacie boo xamante ne nii daf koy teg. Benn mu teg ko ngir bu bopp méttee, ngir bu lakk amee, ngir bu rëkk amee, ngir bu soj amee wala nangam ak nangam. Noonu la am yeneen ni tawat yoo xamante ni nii tubaab àggu ci ngir mën koo faj. Lu mel ni cat, lu mel ni rab, lu mel ni def-def, lu mel ni wërsëgu tëju, yooyu moom tubaab àggagul ci mën koo faj. Léegi nag ni Yàlla mayee nit ki mu mën a xalaat ba defar comprimé, defar vaccin, defar leneen ak leneen loo xamante ne nii pour saafara la, noonu la suñu borom mayee ci Alxuraan yoo xamante ne nii daf koo cee génne mu nekk raxma. Raxma ji nekk ji ñuy wax maa wa nunazzilu min alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahma lil muminin. Gis nga raxma jooju, wërsëg ci la bokk, barke ci la bokk, ndimbalal Yàlla ci la bokk, ajjana ci la bokk, lépp luy tax nit ki texe it ca la bokk. Léegi nag nit am na yu koy gàllankoor, moom la sëñ bi tënk ni wa kun muhizan lanaa min sarri zi xasadin max saril fami. Sarri zi xasadin mooy ku añaan, max saril fami mooy bët, wa saril xayni mooy saril fami mooy gémmiñ, wa saril xayni bët, wa saril sixri mooy njibar, wa saril xalqi insihim. Daa am nit ñoo xamante ni lu ñu xool mu yàqu, lu ñu wax mu yàqu. Wa saril xalqi insihim maa jinnihim, am jinne yoo xamante ni tamit jinne yu safaanu lañ, yoo xamante ni nii foo mën na foo dëkk ñu lakk ko, loo jur ñu dofloo, wala ñu lay yàqal yàqal goo xamante ni nii say mbir pour mu stable day jafe. Yooyu ci la bokk. Waaye nag wa zawaatil summi, boroomi tooke yi. Boroomi tooke daa am ñoo xamante ni seen bët ñoo am tooke, ñii seen làmmiñ am tooke, ñii seen jëmm ci boppam am tooke. Léegi nag yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ne nii mooy gàllankoor doomu aadama. Lépp loo ci gis nag am na saafara. Xaj na nit ki mooy dem ba bañ a xam-xamam bañ a àgg ci lan mooy faj cet, lan mooy faj rab, lan mooy faj liggéey, lan mooy faj feebar bu nekk ci nit, lan moo koy faj, lan moo koy faj, lan moo koy faj. Xaj na nit ki la xam-xamam bañ a àgg foofu ngir mu mën koo saafara, waaye loo ci gis rek ci yooyu am na lu koy saafara. Léegi nag boo xoolee fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ni cat dana fekk maanaam sama xeet wi, exemple bu ñu doon 10, na la leer ni juróom-ñaar yi wala juróom-ñett yépp cat leen di yóbbu ci biir bàmmeel. Xoolal cat mooy xool xar ni duuf na ñu def ci cin li, mooy xool ginaar ni mat na ñu def ci cin li. Noonu mu koy defee ci bàyyi ma yi ak yi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo, noonu la koy defee ci doomu aadama. Moo tax léeg-léeg may wax ne ku dul ëwlu te foo romb ñu ni la ëw, léegi ñu ëw la jébbalu uude bu mag bi. Ëwlu gi nag du caageen ni ëw takk ndomba wala nangam, waaye ëwlu sarax ci la bokk, saafara ci la bokk, takk ci la bokk, naan ci la bokk. Ndax yooyu yëpp luy dimbali nit ki la. Am na ñoo xamante ne dañoo tële takk, mën nañoo sangu. Am na ñu tële sangu, mën nañoo naan. Am na ñoo xamante ne tële nañu sangu, tële takk, tële naan, mën nañuy wérd yoo xamante ne nii buñ ko dee def sunu borom da leen di dimbali. Ba tax na yu ci baree baree bari boo ci laaj point bu ci ne am na lu koy saafara loo xamante ni mën na koo dindi. Bàyyi sax léeg-léeg nga gis jigéen mu mel na mu war a mel.
Waaw.
Rab jàpp ko, liggéey jàpp ko, catu ko jàpp ba du am borom kër.
Waaw.
Waaw.
Moom cat.
Moom cat. Léeg-léeg nga gis jigéen mu mel na mu war a mel, am li mu war a am, ñu may ko may gu njëkk goo xamante ni ñëpp ngi koy dégg, defal ko mariage bu rëy. Ba mu ca jógee la ko cat topp ba du am doom. Ca la ko cat topp ba liggéeyam bi mu maanaam li mu waroon a séyee ci biir këram du ko def ba sëy ba day mujj am ay gàllankoor. Léegi nag bu boobaa ñu jiin ko liggéey wala ñu jiiñ ko rab te fekk ni cat la. Cat nag mooy fekk njaboot goo xamante ni nii sunu borom da cee def barke. Njaboot goo xamante ne nii gu stable la. Cat jóge fa la ñëw dugg ci njaboot gi, tas njaboot gi. Da ngay gis cat mooy fekk koo xamante ne ni jàng na ba ay mbiram yëpp kii bi mu daan jël première ba ni mu doon ba ni mu amee diplôme yëpp, pour am liggéey sax da koy jafe. Cat da koy def. Cat mooy fekk ndaw loo xam ni mbiram yëpp sotti na, mu jekki-jekki rek faatu, faatu bu gaaw. Cat da koy def. Léegi nag yooyu yëpp bu xewee Nit ki war naa wut loo xamante ni nii daf koy dimbali ba loolu yépp mën a yemb. Ni ko cat di defee noonu la ko rab di defee. Rab, gis nga jinne mooy rab, ndax benn dafa mel ni nga ni kéwal ak bëy. Bii daa nekk ci àll bi rek, bii nekk ci kër gi.
Ah, benn lañ.
Waa, benn lañ. Léegi nag nit ki mën naa dem ci njabarkat joxe sa tur, ñu def ko loo xam ne ba keroog muy faatu du nekk ci jàmm, fu mu toog xel mi di jaxasoo, di gént gént yu bon, gént yoo xamante ne nii heure bu xëyee fàtte ko. Am na ci ñoo xamante ni da leen di topp ba ñuy tuur ndox fu ñu toll. Am na ci ñoo xamante ne nii yooyu dañ leen koy def ba fi ñu toll di tuur deret. Am na ci ñoo xamante ni dañ leen koy def seeni mbir di jaxasoo. Bu ñu lu ñu war a xëy dem di jënti ko sax mën a dem am ko, suñ demee duñ ko am. Noonu lay def sa yaram di diis, ngay nekk ci ay gàllankoor, di jafe-jafe, di mere nit ñi te kenn du la def dara. Yooyu yëpp njabar da koy def. Te it njabar ni li may wax ni catal jinne moo am, catal doomu aadama ak catal seytaane. Ñetti cat yi ñoom ñoo am. Léegi nag cat yooyu benn bu ci nekk rek la koy faj bokkut ak lay faj sa morom. Moo tax ma wax ni yi nga xamante ni mayee naa ko ci sëriñ su bari ñu ngi koy jëfandikoo di ko joxe di ci am ay résultats. Léegi képp koo xamante ne nii soxla nga ko, ndax ñu bari dañ koy, dama leen di wax ni leen kaay leen jël leen ngeen defar ko, waaye dañuy am jafe-jafe ku leen ko defaral. Yooyu yëpp ku cat jàpp, liggéey jàpp la, rab jàpp la, làmmiñ jàpp la, nga umu wala nga bëgg ubbeeku, yooyu yëpp boo ñëwee ci kër gi dañ la ko fi defaral nga jëfandikoo ko. Nga xamante ni yow da ngay ñëw rek jël yóbbu nga dem defar. Ndax da ngay xool léeg-léeg day toll foo xamante ni nit ñi pour ñu toog defar ko wala sell ga ñu ciy laaj pour ñu defar ko day jafe. Waaw, loolu moom moo tax ma ni mbir yooyu yëpp képp comme ci gàllankoor soo ñëwee ñu defaral la ko insha allahu rabbi.
Waaw, loolu bëggoon naa ci amub laaj sax bala nga ñëw Assane. Xam nga tàmbale naa ñun ci médicament bi ni ngay amee bopp buy metti wala bëñ buy metti nga dem hôpital. Léegi nag lu jëm ci wàllum cat ak rab googu nga xam ni yéen dama gis ngeen ci jëfandikoo yoo xam ni da ngeen koy jox nit ki. Léegi ndax du am ay risque nag, maa ngi ñëw ci rejoindre la ci wérdu yi ngay wax. Ndax du am ay risque nga joxe dara ci internet bi nit ki jëfandikoo ko nu mu ko war a jëfandikoo mu ubbil ko beneen bunt ci wàllu wérdu yeeg yooyu?
Waa, wérd fi ne boo ko maasee rek, boo ko maasee yëpp kasara wéré di lay doon.
Waaw, wéré di, waaw.
Waaw, wéré di lay doon. Kon wérd daa am yoon.
Waaw.
Waaye istixfaar, salaatu ala nabi, bismillahi rahmaani rahim, laa ilaha illallah, yii yëpp amul benn bu ciy dof la.
Ah, amul danger.
Déedéet.
Alhamdulilah.
Amul benn boo xamante ne nii dina indil nit ki jafe-jafe ci yaramam. Waaye bu fekkee ni jël nga ko, sell gi nga war a sell selloo ko, mën na laa indil ay problème.
Maanaam sell gi.
Sell gi dafay laaj ngay sell ci sa yaram, di sell ci say jëf, di sell fi nga xamante ne nii fa nga koy defee.
Kon wird yi daa war a ànd ak nit ki di sell.
Di sell. Maanaam xanaa xamoon ne fi ne bari na wird yu nit ñi di maye nga xamante ne amul benn benn rek xajul ci soxla. Waaye léeg-léeg nit ki da koy wird ay ati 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 at te du ci gis dara. Te fekk ni léegi mu ngi ko bëgg a jiiñ wird wi te du wird wi.
Ah, moom la.
Ci moom la. Ci moom la. Oto dina mel na mu war a mel. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow ci sa bopp nga taxaw jël, ñu ne la jëlal oto bi dawal, oto bii mën na laa yóbbu ba Amérique. Wala mën na laa yóbbu ba France. Oto bi amul problème, amul benn problème, xool nañ lépp. Yow ci sa bopp yow nga am gàllankoor am permis bu ko dawal.
Dégg naa la, dégg naa la, macha allah.
Léegi nag noonu la mbir yi di demee. Nit ku nekk da ngay am loo xamante ne nii da nga koo war a xam gu wér. Waaye bu dee istixfaar, salaatu ala nabi, baaxiyaat saalihaat, si yaa ngi dégg, ak jàng alxuraan, yooyu moom amul kenn koo xamante ni nii moom dina la def naka su dul noonu. Waaye bu fekkee da ngaa jël turu rawxaan, jël turu xuddaam, jël turu jinne, jël ay talsam yi nga xamante ne nii talsam yi moom maara day taali, nga jël ko di ko wérd, mën na laa indil jafe-jafe yoo xamante ni nii, wala mu tëj la tëj goo xam ni pour nga ubbeeku day jafe. Te képp koo xamante ni wérd na turu yàlla, turu ay talsam ba dof, pour nga faj ko day jafe moom. Waaw, maanaam pour mu wér moom ñaare du Waaw, bu xasee ba jeeb départ rek dem na.
Bu xasee départ.
Léegi nag loolu nag, léegi nag nit ki mën naa moytu bu baax a baax a baax, xool li muy jël. Maanaam gis nga fi ne nii, xam nga ni soow ci la diwu ñor di jóge.
Waaw.
Fi ne liitaru soow mën nga koo naan du la def dara. Te diwu ñor gaa ngi ci biir. Waaye liitaru diwu ñor boo ko naanee noonu lay def.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Noonu la mbir yi, maanaam mbir mu nekk boo koy jël rek xoolal li ci wér nga téye ko nga di ko def. Di ko jële fu wér. Nee nañ ñaar yi moo ci nekk, maanaam juróom-ñaar la. Boo bëggee turu yàlla bu wér wala secret bu wér, da ngay yow ci sa bopp da ngay doon ku wér.
Dem ci ku wér, ku xam lu wér, nga laaj ko lu wér, jox ko lu wér, mu jox la lu wér, nga liggéey ko bu wér, am ci lu wér.
Est-ce que te boo sikki sàkk amu ci moom?
Amul sikki sàkk. Waaye nag nit dégg dégg mbir rek ni nii dina maye xaalis, dina maye nangam, dina maye nangam. Maanaam yooyu day doon loo xamante ni nii day gàllankoor nit. Waaye nag nit bu fekkee ni gis nga secret mu doy la, kan ka la ko jox mu doy la, boo ko liggéeyee ca jaarale ko ci yoon wi nga ko war a jaarale, sunu borom mën na laa dimbali.
Waaw, suñu borom mën na laa dimbali. Son bu xam nga dama koy wax sànq, moom yu bëri daf koy maye. Léegi tam moom da koo tërbiya, maanaam da see liggéey ba gis résultat yi, am ko téyel ko boppam. Léegi nag mi ngi koy téyel boppam, am na ñu mu siy dimbali, mais am na si ñoo xam ne jàpp nañ ni mënuñoo egsi si moom, mu jox leen ko. Léegi nag bu leen ko joxee, am ko toogoon yor ab deram, toogoon yorum kurusam, mu jël ko. Ni nit wax ko problème boobu, mu ne ko kaay jël li nga wax yow, daal di ko koy saafaraal te gusu sa la nga xam ne moom la wax, ndax xaj na yow li nga si daj ba suñ borom tàggat ko ba mu nangul la, xaj na moom du ko sa daj. Est-ce que boobaa moom bu ko defalee kooku, bu sa amut la mu bëggoon, ñàkk sa xaalisam, est-ce que doo si responsable, yow mi koy jël di ko maye?
Waaw, man mi nga xamante ne nii maa ngi koy jël di ko maye, man de xam naa ne lépp loo xam ne jël naa ko joxe ko, jëfandikoo naa ko ba gis ci la taxoon ma joxe ko.
Mais est-ce que ki nga koy may da nga ko jox code yëpp?
Musumaa téye xam-xam bu ma joxe. Maanaam boo xoolee ci samay vidéo bi ma ko dalee def ak léegi, lépp lu ma joxe rek tey jii bu ma ko joxe waatee suba ñooy nuroo. Te ni ma ko jëlee woon laa koy joxe. Lenn li dama koo donn, lenn li ma jàng ko, lenn li ma jënd ko. Te man ala Baye Assane, maanaam nit jóge fële ci àll ba, yor soxlaam, dem fu ne faju ko, munta saafaraw, nga ñëw ci man, ma ñaan sunu borom ci 5 minute. Waxuma damay faj aajo ci 5 minute de, ma ñaan sunu borom ci 5 minute ci kattanam ak yërmandeem, mu faj loola, nga yëkkati 100 million jox ma. Maanaam nga ñëw ma jox la salaatu ala nabi, nga liggéey ko liggéey bu wër ba jariñu ci, jariñ say mbokk moomu ko gënal.
Dégg naa la.
Waaw, man sama mbir foofu la toll. Waaye amul benn secret boo xamante ni dinaa koy jëfandikoo jox ko doomu aadama mu koy liggéey, jaarale ko na mu ko war a jaarale, te du ca gis boppam. Loolu mënta nekk.
Maanaam moom kay li mu bëgg a wax, su fekkee comprendre naa ko, man choix bu jël naa ko ci yow ba pare.
Waaw.
Ma gis Abdou Top wala Sëñ Xaadim am soxla, ma ñëw jël li ma jële woon ci yow, ni dama ko ciy jëriñ. Est-ce que loolu est-ce que li ma jëlee ci yow mën naa cee di jëriñ ñeneen?
Laaj ko si loo xamante ni
Ah, mën nga ko jariñe ci keneen bu fekkee ni jaarale nga ko ci yoon.
Waaw.
Lay ban kay ñu ne la day dem Touba nga jaar dem Ndar. Waaye bu fekkee daal moom jaarale nga ko ci yoon li nga xamante ne nii joxe woon naa ko, maanaam fi ne bari na ñoo xam ni mosuñoo xam wàllu ñaan, mosuñu koo kii, waaye déglu gi ñuy déglu vidéo yi, ci la ñuy dem di ko topp, di ko topp ba Yàlla duy leen am xam-xam. Léegi nag xam-xam boobu buñ ko sellalee, nit ñi ñëw ci ñoom, buñ leen ci defalee, suñu borom mën na leen dimbal. Ndax fi ne nii mënu ma ni 1000 nit ñi nekk Sénégal ñëpp, 1000 yëpp man maa leen di ñaanal, mënut a nekk. Man ñi nga xamante ni wóor na ma ni dinaa leen ñaanal moom mooy ñi ma jox salaatu ala nabi, dinañ ko jëfandikoo, dinañ ko gis te dinañ ñëw.
Dëgg la.
Loolu moom leer na moom.
Dëgg la.
Waaye yi ci des nag moom, yii nga xamante ne nii kii la moom, nit ku nekk mën ngaa xool la la doy nga di ko def. Waaw.
Macha Allah. Xam nga sa affaire wërd bi, lu tax ma gën cee insister. Touba suñu dëkk bële, mbirum wërd gi da cee dafaa bari. Te wërd yi ngay joxe, bu fekkoon gars yi yooyu la ñuy joxe, nga di ko wax ca kaw, ñu leen koy wax ca kaw, doo am jafe-jafe. Waaye damay gis xale yi Touba, xaaju guddi kër goo ci dem ñaari, gis nga booy bu sol lu weex tàll toog ci ëtt bi, di wërd ka bàgg, di wërd ka bàgg, di wërd ka bàgg. Yooyu laa bëggoon nga dimbali ci xale yi. Est-ce que wërd talsam bi nga doon wax la, wala yenn xeetu wërd la?
Maanaam wérd am na, maanaam boo xoolee fi ne Yàlla 3000 tur la am.
3000.
1000 bi la jox anbiyaa yi, 1000 bi mu jox ko malaayikati yi, jël 300 indi ci Tawraat, 300 ci Injiil, 300 ci Zabur, 99 la indi ci Alxuraan, jël benn bi téye. Benn boobu mooy ismullahi al azimul azam. Ba tey jii bokkut ak li nga xamante ne nii mooy kamaalul mi ati, mooy téeméeri lu tur Yàlla bi nga xamante ne moom mottali téeméeri, moom mottali 99 boobu. Léegi nag tur yooyu yi nga xamante ne nii mooy asma sifa asmaaullaahil xusna yi nekk bi ñëw ci Alxuraan, amul benn boo xamante ni nit ki dina ko jëfandikoo yaakaaram di tas, mu jaarale ko ca nam ko war a jaarale. Waaye nag léegi bu fekkee damaa bëgg talsam, xam nga baatub talsam mooy lan? Mi ngi mel ni comme xasaayit.
Waaw.
Xam nga xaaf gi mooy xuraan.
Waaw.
Saat gi salaatu ala nabi. Alif gi istixfaar. Hamza gi inaabatu, deel gi mooy duhaa. Loolu mooy talsam. Maanaam dañoo jël Alxuraan, salaatu ala nabi, istixfaar, inaabatu, duhaa, Boole ko mu nekk xasaayit. Léegi nag noonu la ñuy nit ñi di jëlee talsam, jël turu jinne def ci, jël turu Yàlla def ci, jël xuddaam def ci, jël rawxaan def ci. Léegi nag jox la ni la am dee ko sikkar, dee ko sikkar ci 11, dee ko sikkar ci 10, dee ko sikkar ci 1000, dee ko def nangam. Léegi nag yow nga toog di ko sikkar, fekk ni aw tur woowu du tur wu ñu war a sikkar guddi, wala du tur woo xam ne dañ ko war a sikkar bëccëg. Tur woowu kenn du ko sikkar nawet. Am na ci tur yoo xam ne noor ba noor nga koy sikkar. Am na yoo xam benn yoon nga koy def ci sa dund. Lu mel ni ismulaahil azimul azam bi nga xamante ne nii waroo cee weesu 12 per. Mooy téeméeri lu maanaam bi nga xamante ne boo ko xamee bis booy dégg léeg-léeg sëñ Sambay wax ñu ne boo ko xamee jublu ci Yàlla bañ a fenkal jant bi, jant bi du fenk. Loo ci jublu rek suñu borom da koy nangu. Ba pare tur woowu tere nañu sax nit ki di ci ñaan àdduna. Maa nga xam ne da nga koy def sa diggante ak sa borom rek ngir jàmm. Léegi nag yow tur yooyu yëpp ñu jox la ko, nga jël ko nga di ko liggéey te amoo ci ndigal. Maam jeexal wéradi mbaa dee. Ndax am na ci tur yoo xam boo ko dee laal du la feebarloo, du la dofloo, da lay rey rek. Am na ci tur yoo xamante ne boo ko liggéeyee te amoo ci ndigal, maanaam pour nga am njaboot gu stable day jafe, pour nga am wér-gu-yaram bu stable day jafe, pour nga am xel mu stable sax day jafe. Da ngay jekki-jekki sax di mere nit ñi te kenn du la def dara. Am na ci léeg-léeg kilifa yoo xam boo demee seen kër, bu leen aal bi dikkalee, seen njaboot yëpp dañuy daw làqatu ji ba keroog mu rees, bu ko defee ñoom ñu dee ñu doog a génn. Yooyu ci bari ismu jalal da koy def. Waaw, mais nag nit nag war ngaa xool fi ne àddina moom nit ñi sellatuñu sell gu jar jël talsam toog di ko sikkar. Non, non, sellatuñ du sell googu moom. Waaye jëlal istixfaar dóor ci ay milliards, du la def dara te sunu borom dana faj sa aajo. Fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Yooyu yëpp Yàlla moo ko digle ci kii. Moo tax léeg-léeg may dégg dama ciy am lu ma naqari, ñu naan bàyyi dem leen liggéeyi, wird yi ngeen di wird du maye loolu. Te Yàlla moo wax ci Alxuraan ni boo jàppee astaghfirullah ma may la li. Xanaa xamoo ni mbooleem bunt yi maye wërsëg, liggéey moo nekk sixième position. Waaw, liggéey moo nekk sixième position. Bi njëkk mooy wakkirlu ci Yàlla, wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Beneen bi mooy istixfaar, beneen bi mooy sadaxatu, saraxe, beneen bi mooy ragal Yàlla. Yooyu yëpp boo ko defee ba pare, liggéey doog a ñëw. Waxuma nag bu kenn liggéey.
Waaw.
Ku xëy da ngay dem di yëngu si mbir, di dem di xëy di yëngu, waaye di ñaanaale Yàlla. Waaye daa am yoo xamante ne nii maanaam day maye loola te daanaka liggéey du ci bokk. Waxuma nag bu kenn liggéey. Waaw, loolu laa wax mu leer. Waaye nit ki mën ngay am sa liggéey, am sa dogub Alxuraan, am sa dogub xasaayit, am sa dogub wird. Wird moom jarul ngay jël yu bari yëpp di ko kii, da ngay jël benn rek téye ko. Gis nga mi ngi mel ni exemple doomi sëñ Tuubaa yi, mënoo jébbalu ci ñëpp. Da ngay jébbalu ci kenn, boo amee ngërëmam am ngërëmal ñëpp. Noonu la mbir yi mel, waaw.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, tey ñu ngi dalal soldaaru Bamba, fas yéene waxtaane nag yi nga xam ne jot ngeen koo dégg, te loolu lu am solo la ci. Xam naa nag laaloon nga léegi ci diggante rab ak cat ak jinne, bala ñoo dem ci salaatu ala nabi, gën a wàcc ci waxtaan wi. Waaw, yaa ngi doon cofal ci rab, mais àggale nga ni moom ak jinne.
Benn lañ rek.
Benn lañ.
Waaw, rab mooy jinne rek, benn la.
Damay dégg ñu naan ki nit day daanu rab, waaye du ma dégg ñu nit day daanu jinne.
Waaw, bii daa nekk ci àll bi, bii nekk ci kër gi rek, mooy comme bëy ak kéwal rek. Waaw, benn lañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Waaye daa am jinney jullit, am jinney yéefar. Waaw, mooy rab bu tuub ak bu tuubul. Waaw, ñaar yooyu rek lañ koy wax. Léegi nag yooyu moom da ci am yoo xamante ne nii rabu cosaan la. Am na ci rab yoo xam ne nit ki day am rab, mais fekk ne rab bi day tuub, mais dina ko indil gàllankoor yu wér gi yaram, nga xamante ni du wér, fu mu toll rek day tawat. Mais yooyu léegi am na ci yenn saafara yoo xamante ni boo ko jëfandikoo, suñu borom da lay dimbali ba yooyu lu mu la mën a dalit day deñ. Mais am na lu des loo xam ni léeg-léeg ci kër lay ne. Da ngay gis kër gu ñu miiraas, comme borom kër gi amoon ñeenti soxna wala mu am ñaari soxna, ku ne di xëccoo. Léegi kenn ku ci nekk def fa loo xam ni mboolem ku yeewoo ci kër gi doo fa am jàmm.
Te borom kër ga fay def.
Borom kër ga day faatu dem.
Day faatu, waaw.
Mais ñi koy xëccoo, ñoom ñooy indi yooyu.
Waaw.
Léeg-léeg sax terrain nii nii rek, ay nit mën nañ koo xëccoo, def fa loo xamante ni ñoom ñi ko doon xëccoo duñ ko jot, waaye ka fay dëkk si Moom mën naa am gàllankoor boobu. Nga xamante ni kër googu léegi boo fa nekkee pour nga xëy lijjanti dara day jafe, sa mbir day dëgër, loo fay yaakaar du tas, te kër gi du doon këru jàmm. Nit ñi dañuy xuloo ko xeex ak lépp nekk ci biir kër gi, te fekk ni loola moom moo gàllankoor.
La nga fa jël.
Lañ fa def moom moo indi loolu. Da nga koy gis sax ba ci ay tool. Am na tool yoo xam bay dee lañ ko tuddee. Am na yoo xam boo fa bayee ren doo fa bay déwén. Yooyu yëpp bari na ci ay xeeti suuf yeeg yooyu. Léegi nag nit boo nekkee ci àddina nga jënd suuf, jël 50 millions def ko ci suuf mbaa 100 millions def ko ci suuf, waaye jëlal 10 millions mbaa 1 million nga def ko ci ay ñaan yóbbu ci sa biir kër. Ndax di nga fay architecte, di nga fay entrepreneur, di nga fay ingénieur bi, di nga fay ñëpp. Mais lu tax léegi yow mënoo fay pour def ay gàllaaj ci sa biir kër? Ah, te bu la tubaab bi ne pikiir bi boo ko pikiiroo doo cancer, da ngay dem jëndi ko, ak lu mu mën a jar di nga ko dem def. Boo jabetee mun la demal jëndi pikiir bi nga di ko pikiiroo, di nga ko def. Léegi nag yi nga xamante ne nii ñaan Yàlla la te nit ki mën koo jëfandikoo, mi ngi fi, ku ko soxla boo ñëwee ñu defal la ko. Loolu la rek.
Wallaay ndeysaan, am na solo. Léegi ndax yéen càggante li nit di def barab dugg ko la jinne?
Sol bon, col gu bon.
Rek.
Col gu bon, foo toll di takk sobe. Am na ci ñoo xamante ni nii tey jii bàyyi sax loolu maa la ci lancé défi. Jëlal sa micro trottoir bi, sa caméra, nga wër ci marché yi, laajal nit ki nan la ñuy sangoo set. Xamuñu ko.
Waaw.
Maanaam mën ngaa dugg ci kër, benn nit moo ci xam nu ñuy sangoo set.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag yow ngay ànd ak sobe soosu foo toll, foo toll, nooy def ba rab du la dugg?
Rab daa bëgg sobe.
Dafa bëgg sobe. Rab yu bon yi dañoo bëgg sobe. Léegi nag nga jël sa yaram bi yëpp nga wane ko ci biti. Yi war a nëbb yëpp génn ci biti. Nooy def ba rab du dugg, du la dugg? Waaw, léegi nag yooyu nag nit ki da ko war a moytu. Da ko war a moytu, aar ci njabootam. Léegi lu tax nit ki bu demee bay see soxnaam, allahumma janib sheytaan wa janib sheytaan mimma razaqtana. Yàlla, lu tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni nañ ñaan loolu booy bala ngay jotee sa soxna, ngir lan? Saytaane bañ faa jege. Te foo tuur mën niyu seytaane tuur fa mën niyu bu fekkee ni léemu woo. Léegi nag yooyu yëpp dañ koo jël daan ni yëfu biddaa la, yëfu nangam, yëfu nangam, te fekk ni yooyu moo daan aar kër yi. Mag ñi da nga daan dund ak ñoom ci biir kër, ñu yor fa seen ñeenti soxna, yor fa 20 doom mbaa 30 doom, xat du damm, bal du tàkk. Te ñëpp ci jàmm la ñuy ne. Mais loolu danaan am ci biir kër yi. Nga léegi lu tax ñun fi ne nii mënuñoo jël sax ñaari soxna du dund ak ñoom ci benn kër?
Mënta nekk.
Ah, Mënuñoo yar suñu njaboot gi ba li ñu bëgg ci ñoom ñu am ko.
dëgg la.
Parce que lenn lu ci nekk rek lañ la war a jiitu daa jiituwul. Gis nga koo xamante ne ni méttitu bopp ba muy am, jinne moo ko dugg di ko def. Gis nga koo xamante ni nii fu mu toll di tuur, di tuur, di bu ëmbee mu yàqu, jinne moo ko def. Am na ci ñoo xamante ni nii dañ leen di liggéey loola di ko am. Mais nag yow bi nga nekkee jànk war a muuru, muuru woo, waxuma ku nekk nag yaa xool sa choix ni nga ko defee. Waaye yi war a feeñ yépp nga bañ ni yi war a nëbb nga bañ ni du nëbb, day feeñ. Léegi nag ngelaw di ci dugg, bët di ci dugg, làmmiñ di ci dugg, ku ne di ko tudd. Léegi nag yow xoolal ba xam lu lay dal. Am na ci ñoo xamante ne nii avortement yu bari yi ñuy am nii ñoo ko teg seen
bopp. Boo génnoon léegi nga gis ko bënn ab jumbu xam
waaw, di ko wane. Yooyu nag mooy doon yi nga xamante ne nii dafa ñaaw daal. Waaw, dafa ñaaw. Nit ku nekk nag war nga am muslu ci loolu.
Tabarkalla.
Waaw, sooy bu xam nga affaire yi rab yi nga leen wax ak jinne yi, ñu laaj ko rek ba xam yow da ngaa am maanaam foo xamante ni da nga fay sangat rab wala da ngaa yor ay kii, ay xàmb, ak it nii ñuy def di muur kenn muy wax naan jinne ji na ma bàyyi ak yooyu, yow noonu nga koy kiyee?
Man daal lenn daal xam naa ko. Nangam lii dana faj rab. Koo ko jël boo ko jëfandikoo mu def noonu. Sang nag moom maanaam benn barab laa ci am te du ñëpp laa fay yóbbu.
Xam fan la.
Foofu moom maanaam mën naa wax lu wér loo xam ne at mu ne la fay dem du ëpp juróomi nit.
Foofa.
Waaw, foofa. Léegi nag fi des nga xam boo ñëwee ma jox la nga yóbbu sa kër nga dem defe ji.
Ah, sëñ bi, foofa de moom.
Waaw, waaye nag foofa ne Waaw, moom waaw, moom maanaam la fay dem moom.
juróom yi doon déwén war nañ.
Moom ndax déedéet, ndax fi ne nii boo rëccoon sax ba dugg fa, jaru nga may ngay laajte sama kër wala dara. Neel diw lay laajte rek. Am na ci ñu bari ay toni ceeb lañ fay saraxe, ay ndawal gu bareek nangam ak nangam. Yooyu nag booy dem da nga koy waajal waaj bu wér a wér a wér a wér, Nga dugg fa, waxuma nag ku fa dugg sa aajo faju, waaye ku fa ñëw daal doo ko rëccu moom.
Doo ko rëccu.
Waaw, loolu daal moom leer na ma leer bu wér, waaw.
Macha Allah.
Am na solo.
Loolu de Assane moom Waaw, aja.
Moom it. Sarax it gis nañu li muy saraxit ay togg ay ñam di tibbaatee joxe, gis nañu ni muy def sarax yu bari yooyu, loolu lu koy waral?
Waaw, léegi xam nga sarax fi ne benn mbiskit boo xëy saraxe dina la fegal 70 balaa yu waroon a dal ci sa kaw. Waaw, te sarax yi yëpp benn gënu ci jox nit mu lekk. Jox nit mu lekk.
Mais dañuy gis yow ngay tibbaateel sa bopp.
Waa léegi maanaam man fi ne yooyu yëpp daa bokk ci soldaar gi. Armée moom soldaar a ci gën a sonn. Maanaam man fi ne bala may am mbégte dëgg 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 mooy tibb di jox nit ñi ñuy lekk. Maanaam fi ne man loolu mooy sama mbégte dëgg dëgg dëgg. Wala nit li ma yéene daal sama bopp moom laa yéene ñëpp. Bu dee ndox kaay ma jox ko nga naan ma naan, dama ciy kontaan. Bu dee lekk noonu, bu dee tëdd noonu, bu dee nangam ak nangam. Man daal fi ne li ma bañ mooy léeg-léeg nit sa ñëw sama kër ñu ne am na boolu gan ak boolu ganu VIP ak boolu kër gi. Déedéet, lépp benn la. Waaw, man noonu la sama mbir di doxee. Ba ci ñaan it amul ñaanu un kii ak ñaanu kii ak ñaanu kaa, mais mbir mu ne.
Ñaanu 50 millions ak ñaanu 20 000 waru ñoo tolloo de.
Waaw, léeg-léeg ku 50 millions ki mooy fayal ku 20 000 ki. Waaw, léeg-léeg loolu day am. Léeg-léeg ku 50 millions ki mooy fayal ku 20 000 ki. Waaw, fi ne léeg-léeg sax ñi lay jox xaalis moom du ñooy teg bët. Waaw, dañuy ñëw rek def li ñuy def, dem seen Dem seen yoon, waaw.
Dem seen yoon.
Waaw, loolu nag ay yeneen mbir la.
Maanaam kon ni ma la bëgg a waxee, sëñ bi, nga baal ma kon. Maanaam nit day ñëw, bëgg nga am loo ko téyel ci boppam wala ci njabootam wala ci liggéeyam. Nga téye ko mu dem.
Waaw, bu ànd ak dogalu Yàlla.
Maanaam samp daal.
Waaw, samp, waaw, ñu téye ko rek mu jeex. Waaw.
Nga xam daal yëngal mënut ci moom dara.
Waaw, léegi lu tax léegi yow nga mën a jël nit nga ñëw nga jënd kër, jënd oto, est-ce que yaa ngi dégg, bu ci nekk nga wutal ko assurance?
Waaw.
Pour lan la?
Pour ba kenn du ci mën dara.
Waaw, kon jeex na. Léegi nag ku fi noonu la mel rek.
Ba nga dëgg de.
Ah.
Oto bii mu fi indi bu ko assuré lu woon.
Waaw.
Léegi police bi ni ko droitel.
Waaw, droitel léegi nag Te policier bi ni ko droitel moo ci gën a yomb.
waaye mënalu ko dara. Waaw.
Waaye léegi nag bu ci jëyee ñëwee, kan mooy taxaw? Assureur bi.
Assurance.
Waaw, mi ngi noonu. Moo tax nag nit ku nekk nag nit noonu la mbiram war a demee. Am na ci ñoo xamante ne fii ne bu ñëwee ci at mii nii ba gisante, wala ñu faa ñëwaat at ma déwén. Waaw, am na ci ñoo xamante ne noonu la ñuy def.
Dañuy ñëw kii rek dem.
Ñëw rek dem. Bu ko defee nag yow la war ca ñoom xam nga ko di nga ko def. Waaw, la war ca ñoom xam nga ko di nga ko def. Man fii nii nit ñëw na fi ba tey ni ma génnelu takku jox ma ni ma man bëgguma nga ñaanal ma, bëgguma nga dem daal, dama laa bëggoon a gis rek daal di dem. Barke alxuraanul karim. Du benn, du ñaar, du ñett. Boo gisee léeg-léeg sax mënatumaa dem dëj, loolu la. Dëj boo dem nit ñi daw fàq butéel yi yëpp ñëw ngay ki moo tax ma daal ni mujj léegi nag damay retiré, waaw, damay retiré wu. Léegi nag loolu yëpp li ko waral mooy yaakaar, yaakaar rek moo fort. Waaw, du caagin da nga leen a gën, da nga leen a ëpp xam-xam, da nga leen a nangam, waaye am yaakaar gi ñu am yaakaar ci yow la. Waaw, te man nag damay bëgg nit bu yëkkatee alalam jox ma, maanaam du ma ne ko dinaa garanti faj say aajo de, waaye dinaa ci rey sama bopp ba mu xam ni sonn naa ci. Waaw, man noonu laay
Macha Allah, waaw. Am na solo. Kon mi ngi noonu mbokk yi, fàttali leen rek tey soldaar la ñu dalal. Sénégal gépp xam ko ci maye ay ñaan ak i wér dekk yu ni mel. Defe naa ni li ñu waxagul nii dal na xel. Léegi nag Assane, ñu dem ci salaatu ala nabi bala ñuy ñëw ci jaar bi nga xam ne at mu jot la koy defar. Xam naa jaare moom buñ mënta bokk ci juróom yi sangu ji fële. Jaare moom mooy sëñ bi daal mooy xool rek.
Mais sangu gi daa diis de, xam nga man sangu gi damaa yaakaar dem sangu ji rek, waaye waaj nee ñu waajal ko kii ay toni ceeb ak kii nag.
Ah déet Assane, déet, loolu mënta ñàkk de.
Xanaa ñu ànd ak moom rek mu war ma.
Maanaam sëñ bi ëmbaale la.
Waaw, ëmbaale ci dara jaam léegi ñu demee foofa sangu ji.
Macha Allah, kon ñu dugg ci salaatu ala nabi ak lim ci may bala fee jógee nag faaw mu may suñu internet
yi mu bàyyi ko moom.
Non, bul
ñi koy jël, man ñi koy jël di si jéem a business.
Déedéet.
Te yu amuñu code bi.
Mais baax na, déedéet, baax na, baax na Assane, baax na. Baax na, ban bàyyi ko bu mayee rek dina baax. Bala ñoo dugg ci lool, salaatu ala nabi fa la ñuy doore nga jox.
Waaw sëriñ bi, loolu moom it salaatu ala nabi ban kii dañ si mën a am?
Ah, man de xam naa ne lépp loo xam ni nit gis na ko ci man di ko xemmem wala di ko bëgg wala bëgg caa am, man salaatu ala nabi moo ma ko defal. Waaw, dama ciy roy nag sëñ Tuubaa, jéem a roy ndax kenn mënu ko cee dab. Xoolal dañuy antal musawiru sawir lii malaikatan anni tusalli alal mahbubi yàllaahu. Lu gën a garaaw lool dane ko Yàlla dama xam naa ni bind nga ay malayka Ba noppi. Waaye dama bëgg nga bindal ma ñeneen ñoo xam ne dañuy ànd ak man di julli ci yonent bi ba bis penc.
Allahu akbar.
Looloo tax nag li ko salaatu ala nabi defal, bis bu nekk nit ñi di ko ci ñee te duñu mën a mel ni moom. Salaatu sitta bi matxi sitta taati ibata maxati shaa'i. Salaatu ala nabi mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Fekk fu dara nekk mu yokk ko. Fekk fu dara nekk ba yokk ko mu barkeel ko. Salaatu ala nabi mooy fekk ku texee di mu texeel la. Salaatu ala nabi mooy fekk waaju nit ñi di ko ci ñee te duñu mën a mel ni moom. Salaatu sitta bi matxi sitta taati ibata maxati shaa'i. Salaatu ala nabi mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Fekk fu dara nekk mu yokk ko. Fekk fu dara nekk ba yokk ko mu barkeel ko. Salaatu ala nabi mooy fekk ku texee di mu texeel la. Salaatu ala nabi mooy fekk waaju njorondaay mu fóot ko, ful ko, boole koo ki gaay. Salaatu ala nabi mooy taal doomu aadama ba nit ki bu ko gisee daf koy bëgg ndax leer gi ne ci moom. Salaatu ala nabi day tax doo torox àdduna, doo torox àllaaxira. Salaatu ala nabi li ci Yàlla digle, maanaam fi ne mbooleem loo gis Yàlla di ko def, ñu ni Yàlla moo ko def, ñaar rek la ciy defal ci boppam, mooy julli ci yonent bi ak nangu ñaan. Bu rey taxawee, doo dégg ñu ne malaakal mawti.
Waaw.
Azraïl. Asrafil yor ngelaw li. Mikail moo yor taw bi. Munkiir ak Naqiir ñoo nekk ci biir bàmmeel, Atib ak Raqiib ñoo nekk ci biir mbagg yi, ñoo nekk ci kaw mbagg yi. Nga xamante ni malayka yi kenn ku ci nekk rek am na lu mu lay defloo. Yàlla bu namoon wax ak jaamam, Seydina Jibril lay ñëw ne ko: "Demal ma ci diw nga waxal ma ko nangam ak nangam ak nangam." Kooku ñëw def ko noonu comme ni mu koy defee. Yàlla bi mu bëggee nit ñi xam ko, dafa bind 124 000 yonent, jël 313 yónni leen ngir nit ñi jub. 313. Jël juróom def leen ulul azmi. Noonu nag la jële salaatu ala nabi, mboolem jëf yëpp salaatu ala nabi moo ci gën. Képp koo gis mu ni la salaatu ala nabi lay liggéey, defal ci sa xel ni du torox. Képp koo gis, man léeg-léeg sama téléphone yi da ngay jékki-jékki nit woote ci ñaan wu deful dara, day sant rek. Ah, man de sëñ bi maa ngi sant ndax salaatu bi bi nga ko joxee ma di ko jëfandikoo maag sama njaboot, lépp lu ñu tëboon suñu borom mi ngi koy yombal.
Alhamdulillah.
Salaatu ala nabi li ci gën a ndaw mooy teral gi muy teral doomu aadama ci teraanga yii, oto yeeg kër yeeg xaalis beeg yooyu noonu, loolu moo gën a néew ci li salaatu ala nabi di def. Mais képp koo xamante ne bëgg nga barke dëgg, del liggéey salaatu ala nabi. Del
Mën nga cee may lim?
Moom 92 313 308 489 1000 12 000 124 000, lu ci nit mën nga koo téye. Bu la neexee sax yow jëlal ci sa dund nga ni bés bu ne dinaa julli ci yonent bi donte benn yoon la. Sooy bu lu ñu mën a jote maag yow, bu ñu amee contentieux bés penc suñu borom war ñoo àtte maag yow, mën naa jël ci sama yiw jox la, waaye yiwu salaatu ala nabi moom du la ko jox moom. Déedéet.
Est-ce que
Mën naa jël yiwu julli jox la, jël yiwu koor jox la, yiwu natt asaka mu jox la ko, tuyaabay saraxe mu jox la ko, waaye tuyaabay salaatu ala nabi moom kenn ku ci nekk la nga def yow la ñeel, yaa ko moom.
Est-ce que
Loolu nag moo tax salaatu ala nabi doon loo xam ni nit ki waru koo sàggane. Man de li may ñaan àddina mooy képp koo xamante ni nii bu sa doom amee 2 ans nga commencé koo jox téléphone, mu xàmmee Mickey yépp, fexeel ba sa doom nay xàmmee salaatu ala nabi.
Est-ce que
Boo koy nax sax di ko wayal, dee ko wayal salaatu ala nabi, ndax bu ci màggaalee rek nga noppalu. Yonente bi moo nekk solution bii nga xamante ni nii moom ngeen tudde seen télé bi. Solution moom mooy yonente bi. Léegi nag solution képp ku ko bëgg rek del julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. Yii nii dafa doon loo xamante ni man du caagin ni lu bees la wala dara. Xam nga ci man la siiwee. Ci man la ko ñëpp xamee. Fi ne li ciy jëriñu ci doomu aadama moom kenn xamut nu mu toll.
Est-ce que ci maye goo ko maye?
Ci maye gu ma ko maye woon. Ba pare joxe ci ndigal ndax dama cee sonnoon laataa ma koy jot.
Est-ce que
Man damaa nekkoon ci ay coono yu méttee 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 méttee.
Ndeysaan.
Ba ma ñëwee ci Cerno di ko jooy naan ko fi ne nii mbir yi métti na, mu ne ma mënu ma laa may xaalis waaye naa la may luy maye xaalis. Ci la yëkkati salaatu ala nabi jox ma ko. Allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Ma di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba benn bis Tuuba gént garabu mango, ma lekk mango bi rek yeewu.
Woo ko wax ko, mu ne ma sa coono yëpp jeex na.
Alhamdulilah.
Loolu nag leen dara mayewu ko lu dul salaatu ala nabi. Man daal li may insister waat bu baax, nit ñi kenn ku ci ne, donte yow chaque jour yaa ngi jël sa TikTok, fi ne sa TikTok boo demoon ba xool historique bi, ñaata junni vidéo nga seetaan doo xam nu mu toll. Mais yow tàyyel nga léegi, jëlal vidéo boo fëllax rek ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala nga ne sallallahu ala Muhammadin. Ah.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah, vidéo boo sànni rek jullil ci Waaw.
nit ñi dañuy xëy di fallax ci ay vidéo. Kenn xamul nu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll. Léegi yow vidéo boo fallax rek jullil ci yonent bi nga xool.
Allahu akbar.
Bu yàggee tuyaa ba yéeg yëpp day daal di ñëw.
Dëgg de.
Waaw.
Nga xëy na nii rek.
Waaw, li ngi nii. Waaw, léegi nag yow fexeel ba boo def rek nga julli ci yonent bi. Bu yàggee rek mu doon dara. Mais nag da ngay xëy di ko def, di ko def, di ko def te du la jariñ dara. Fi ne léeg-léeg da ngay gis nit ki mën a toog ci live 24 heures di seetaan live, di seetaan dara, te mënut a toog benn une heure de temps pour julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, loolu musiba la. Musiba la.
Macha Allah.
Mais moom it da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñaan, nee nañ ay sëriñ lañ de, 24 heures sur 24 ñu ngi si TikTok bi de.
Waaw, loolu kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk sa liggéey la rek.
Ah déet, loolu kay.
Waaye nag aajoy jàmbur yi moom Ah, aajoy jàmbur yi moom ku ko yor war ngaa mën di toog di ko di ñaan Yàlla.
lañ mujj doon.
Allahu akbar.
Maanaam fi ne mbir yi nekkul ci bind saafara ak yooyu noonu rek joxe. Fi ne am na ñoo xam ni maanaam seen sa aajo dugg ci seen nopp, sunu borom faj ko. Loolu li koy maye moom mooy xaw a dee mbaa xaw a dee dof. Toog ci wérd di wérd ba suñ borom may la ijaaba. Am na ñoo xam boo duggee seen kër rek suñu borom faj sa aajo. Yooyu nag du caagin man balaa mi ma kenn ku mu neex nag fanaanal ci internet bi. Waaye nag lenn lu ci nekk daa am yoon.
Daa am yoon, waaw.
Dafa am yoon boo xamante ni nii mooy mbir mi.
Maanaam saa yoo faxasee rek julli ci
Waaw, boo faxasee rek julli.
Assane mii rek ko xoolal tey ji Instagram bi lim ci lim nëbb ci vidéo.
Waaw, partie de sortie bi moom.
Ah.
Man kay bis ni nga tey.
Waaw, Léegi doo jekki-jekki dugg ci TikTok bi rek gis 2 millions de vues.
Allahu akbar.
Ah.
Wallahi wallahi.
Waaye ñen ñoo koy seetaan? Doomu aadama yi.
Doomu aadama yi.
Waaye léegi lu tax pas 2 millions de salaatu ala nabi?
Allahu akbar.
Ah, yooyu nag, yooyu yëpp da nga koy xool.
Salaatu gi num gënee nun ko war a waxee?
Foo boo wax baax na. Boo jël ci salaatu ala nabi yi baax na. Mais benn bu ci nekk rek, gis nga salaatu ala nabi comme ay prise courant la. Bii da nga ciy branché fer mu tàng, nga branché ci télé mu taal ko, nga branché ci clim mu taal ko, nga branché ci ventilateur mu taal ko. Maanaam benn bu ci nekk ak la muy jariñ rek. Waaye yëpp ci prise bi la jëm, fa lay jógee.
Dëgg la, macha Allah, am na solo mbokk yi. Kon fàttali leen ko rek Assane, ginnaaw bi ñu jógee ci loolu rek, ñu bëgg a waxtaan. Xam naa loolu moom leçon bu am solo la. Muy kon ku faxasati rek, faxas ba ak seetaan nga moo gën a yàgg julli ci yoon.
Ku dem ba nga xam ne mënoo ko.
Waaw.
Tàyyeel nga ko. Waaye TikTok bi moom sawar nga si. TikTok ba nga sawar na la fekk.
Waaw, na doon Waaw, mooy kurus gi rek.
xam nga ne solution am na fa. Waaw.
Vidéo boo fallax rek, jullil.
Waaw.
Seetaan bu jeexee nga fax julliwaat. Tabarkàlla.
Mi ngi noonu. Li nga bëgg am da nga ko am te da nga am tiyaaba.
Maa la ko wax, da ngay seetaan am tiyaaba.
Déggoo ma ne la man nit bind na ma Facebook la ma bind message ni ma man de bokkuñu diine, du ma jullit, mais damaa bëgg di def salaatu ala nabi. Ba sallallahu ala Muhammad bii laa ko jox mu di ko def. Mu ne ma léegi man du ma julli, nu may def? Ma ne ko def ko. Man mii maa ko mayoon kurus bu mu ko daan wérde, mais dem na ba léegi Abdoulaye la tudd, maanaam dafa dugg ci lislaam. Salaatu ala nabi sëñ bi maanaam daa mel ni rek luy màndi nga di ko naan par tuuti, di ko naan, di ko naan, bu yàggee rek booy màndi dalay bett.
Xam nga boobu boo ko jafeeloon du dugg si lislaam.
Déedéet,
ndax boo ne ko woon il faut nga dugg si lislaam naa nga mën naa nekk si Fa nga ko awale ba mu
Dama ne ko julli ci yonent bi rek. Waaw, mu ciy julli di ci julli ba xolam nangu ko mu duggul.
Est-ce que Macha Allah.
Waaw.
Am na solo Baye Assane, ñu tàbbi ci nag ci jaaro yi bala ñooy ñëw ci nag li nga xam ni mooy fi réew mi toll ak ndaw ñeeg deegeeg yàqu-yàqu yi. Waaw, ñu dem ci jaaro yi nga xam nag ci rajab bu nekk, ci alxamis bi njëkk ci rajab la koy liggéey.
Waaw, sang bi, jaaro yi nga xamante ni rajo bu nekk alxames bu sa njëkk nga koy liggéey. Yàlla mën naa dogal ngeen am pëstéefu liggéey si lu mat 1 million. Waaye it jot mën na ko bañ a maye ba ngeen liggéey si 10. Waaye daal benn yoon ngeen koy liggéey.
Ci at mi.
Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu yëpp ndigal la. Ndax nit ki lépp lu muy def te defewu ko ci ndigal, du ca jële ngërëm. Jaaro bi bi ma ko Cerno di jox, daa ñëw fekk ma ñëw këram. Boobu mag Sëñ Xaadim mii ñoo ànd. Mu ne ma jëndal ma kër. Ma ne ko kër? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ban la? Mu ne ma bii ma dëkk. Di nga ko jënd? Ma ne ko waaw, wax naa dinaa ko jënd. Mu ne ma wax nga waaw? Ma ne ko wax naa waaw.
Dakar gii la?
Déedéet, Daara Jolof.
Daara Jolof, waaw.
Mu ne ma wax nga waaw? Ma ne ko wax naa waaw, dinaa ko jënd. Léegi ma ne ko léegi nangam moo fi nekk.
Naa ko ci dugal, waaye dimanche bii di ñëw damay dem Guadeloupe. Léegi su ma demee ba ñëw dinaa mottali lépp. Mu ne ma baax na. Mu ne ma ban dëkk ngay dem? Ma ne ko Guadeloupe. Mu ne ma boo demee dimanche boobu, booy dem ba def sa formalité yëpp ba pare, na nga ma woo laataa ngay dugg ci avion bi. Ma defee sama formalité bay bëgg a dugg, ma woo ko wax ko ko. Mu daal ne ma ban dëkk nga jëm? Ma ne ko di Guadeloupe. Ban dëkk? Mu ne ma wax ko ñetti yoon. Ma wax ko ko ñetti yoon. Mu daal ne ma jiitu naa la foofu. Ca laa fa dem, ñu di ma jox, maanaam foo xam foo war nga faa def 15 fan. 72 heures laa def ñibbisi. Lañ ma fa jox ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Kër ga ma ci njëkk am, sëñ Xaadim mii moo ma ko jëndal, ca laa jëndal sama këru bopp. Jëndal, jëndal, jëndal.
Jëndal ko ci moom.
Waa, jëndal ko ci. Ca la secret boobu noonu ca la ma ko joxe woon. Léegi nag loolu mu ne ma woon bu ko def mukk te waxtu wii jotul. Loolu moo tax amul benn bis buñ koy defar lu dul alxamis bi njëkk ci weeru rajab. Lenn képp ko tax a jóg, kaaraange ak xaalis. Ñaari kese ko tax a jóg. Amul ñett, amul ñeent. Léegi nag bu waxtu bi jotee, ku ci ñëw ñu defar jox la. Bu jeexee jeex na, déwénati. Waaye amul leneen loo xamante ni.
Mais lim bi moom ba dina bari.
Dañuy defar rek fu ñu yem rek.
Ah, ci benn bés bi la ñuy defar?
Waaw, benn bis boobu daal, alxamis bi njëkk ci ngay defar lépp.
Su alxamis weesoo doo defar.
Déedéet.
Non, jaay moom mën na ko weesu, mais.
Waaw, li ngay jaay moom mën naa dem bu kii, mais alxamis boobu moom ci ngay defar lépp joxe ko.
Est-ce que
Waaw, moo tax nag moom képp koo xamante ni nii.
Loolu kañ lay tombeel?
Alxamis bi njëkk ci weeru rajab rek. Waaye rajab bi daal moom bu ñëwee
rajab ñiy seetaan mën nañ ko bañ a xam rajab lu muy tombeel ci weeru tubaab.
Fi ne nii rajab bi ñi ngi dugg ci décembre nii. Ay côté le 22 yooyu rek.
Le 22 bi ñu jëm.
Waaw, le 22 bi mooy premier rajab. Léegi nag alxamis bi ci njëkk, bu jour premier jour bi mën naa nekk alxamis wala ci kii ba. Léegi nag bu nekkee alxamis, ku ci ñëw rek ñu defaral la ko. Mais nit ñi moom commencé nañoo woote di bindu.
Waaw, moo gën di teel a woote bindu, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo, loolu de moom tabarkàlla. Ah, sëñ bi, loolu doy naa de, 72 heures ba foo waroon a am rek juróom.
Waaw, 72 heures laa fa def.
Xamal naa leen nag, bis bi rocceeku di fi ñëw, sëñ Xaadim, bu Assane ñëwee rek nee ma Assane a ngi, ndax xam naa dana ñëw.
Waaw.
Xam nga man kër gi sama kër la.
Waaw, dëgg la.
Kër gi moom dama seen bopp.
Macha Allah. Nga xam-xam dafa neex. Su koy wax, ku koy bu nit buy waxtaanee lu mu xam, da nga koy xam, maanaam yaa ngi nekk à l'aise. Te li ngay wax ñi la koy seetaan xam naa ne ñoo la koy gën a bëgg. En tout cas lu njëriñ lu bare bare la. Kon yéen a ngi noonu di ko bàyyi xel. Bu ñu duggee à partir le 22, ku laaj ci weeru rajab ndax dugg nañ ci, bu ñu ci duggee rek, alxamis ji ci njëkk, dawal dikk. Fan lay dikk, Touba wala fii?
Foo ci wooteel ci numéro yi rek.
Mu woote ci
Waaw, numéro yi moom nañ ko joxe te mooy yi nga xam moom la ñuy joxe.
Moo ne ci ba écran bi.
Waaw, bu ko defee ku ci woote rek.
Tabarkàlla.
Teel see woote bindu daal, wala nga teel a dugal la nga xamante ni moom lañ lay jàppal.
Mbaa nga ñëw.
Tabarkàlla.
Incha Allah.
Mi ngi noonu Assane, xam naa.
Léegi nag boo li tax tey jii sëñ Xaadim mii toog, man léeg-léeg li ma fiy nekk du bari.
Sénégal wala Dakar?
Fépp. Maanaam bu ma nekkul Dakar maa nga Touba, bu ma nekkul Touba maa nga bitim réew. Waaye nag mbooleem lu waay bëgg ci kër gi, soo ñëwee mat na ko sëkk.
Macha Allah.
Amul lenn loo xamante ne nii dana ci manqué, amul lenn lu mu fiy defit te man mii ma ko yëg. Lépp ñoo koy defandoo, ñooy yëkkandeetoo, ñooy tegandoo ci suuf. Mu nekk nit ku jub, ku baax, ku ragal Yàlla, ku mën a jaamu Yàlla it.
Macha Allah.
Waaw, moom mooy sëñ Xaadim Gueye. Waaw, moom moo nekk fii ci lépp daal, moo koy doxal.
Tabarkàlla, jërëjëf, am na solo. Kon sëñ Xaadim ñu ngi koy nuyuwaat baax, sëñ Xaadim Gueye, ñu ngi koy jaajëfal. Assane, kon ñu dugg nag ci gàllankoor yeeg lii faral di dal ndaw ñeek ndaw yi daal, jafe-jafe yu bari ak fi réew mi toll ak li ñuy dund, bëgg nañ cee dugg. Bala ñoo jeexal nag, sëriñ bi bëgg naa mayaat ndaw ñi leneen loo xam ne laataa ñoo yegsi ci moom dinañ ko jëfandikoo ba mën a tabarkàlla.
Ah, jafe-jafe ndaw ñi.
Maanaam ndaw ñi ak fi réew mi toll, maanaam fi jamono ji toll ak jafe-jafe ndaw yeeg teel a génn àdduna geeg teel a faatu geeg, maanaam gàllankoor yi daal.
Waaw, gàllankoor yi ndaw sëriñ bi nga xamante ni dangay gis gone gu ndaw yore ndigg luy metti, wala gone gu ndaw lu mu dugg du sotti, gone gu ndaw yor place, place bay yàqu wala mu tàkk, gone gu ndaw dugg si géej gi dee, gone gu ndaw lu mu dugg rek du sotti, bu amee buñ ko daan day dem sax ba joxe fenn avance pour jabar, sëy ba yàqu. Yooyu yëpp jafe-jafe yooyu dem dal ndaw ñi, ban pexe nga ci am?
Pexe yi ñu ci am mooy la sunu borom waxoon ci rek, delluwaat ci moom. Di tuub, di sàkk sarax, wut kaaraange gu wér, ba pare di def ay ñaan. Ñaan boo mënta ñaan ngay ñaanlu. Ñaanlu, ñaan ak ñaanlu ba yomal xiyaam du fi jóg.
Ñaan ak ñaan.
Waaw, Ñaan moom, bu ma déggee ñu naan ni ñaan daa yàqu sax, damay ree. Maanaam nit moo ciy nekk ba yàqule ci.
Waaw.
Waaye yàqu.
Léegi ñaan du yàqu. Ndigalal Yàlla la, adduhuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen.
Wax nga dëgg.
Mais lu tax ñaan di deñ?
Wax nga dëgg.
Mais nit ki nag moo ciy nekk ba yàqule. Léegi nag bu demee noonu, yow wutal sa dogu salaatu ala nabi, yor sa dogu wérd, yor sa waqafu Alxuraan boo xamante ni bis bu jot lu mu gàtt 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 gàtt, bala ngay xëy sa kër nga def ko. Soo xëyee, bu la Yàlla wërsëgalee loo mën a saraxe ngay saraxe, bu la Yàlla dimbali wërsëgalee looy mën a dimbalee nga di ko dimbalee. Waaye cat, liggéey, kort, rab yi moom, képp ku nekk ci àddina war nga cee muslu, muslu ci sa njaboot. Wallahi lazim, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni bi ñu nekkee ci primaire bii, dañuy nekk ci primaire di jël ay première ba dem ba jeexal seeni njàng te duñ am benn jafe-jafe. Waaye wallaahi buñ demee ba war a wuti liggéey, affaire yëpp taxaw.
Wallaay Wallaay wallaay.
jafe lool.
Am na ñoo xamante ne dañuy dem ba war a def examen sax di feebar. Yooyu yëpp ay gàllankoor la yuy nekk ci nit ki, yoo xam nit ki war naa fexe ba di ko kii. Loolu moo waral jigéen bu tollee fenn fii day dem gis sage-femme wala gynéco. Léegi gynéco bi moo ko naan jël, toll nga fii, defal examen sàngam, demal jël garab sàngam, defal nii, xale bi bu juddoo nañ ko ñaq ngir aar ko ci ay feebar yi, ay feebar yi, ay feebar yi, ay feebar yi. Cat nag ak rab ak liggéey, noonu la nit ki war a wut yoo xamante ni da ko ciy dimbali. Waaye nag doo toog ba mu dal la nga doog a jóg. Bi sëriñ bi ne wa dammiran kulla ahda in tuduru bina, dañu xablal wusuuli, bala moo agsi. Waaye baax dal wusul moom, loo agsi moom da ngay sonn rek. Man nag nee naa nit bul jënd kër 100 million, oto 100 million, te doo def ci sa yaram 100 million, ku mu mën a doon it yaa ngi xaru.
Wax nga dëgg de.
Waaw, loolu moom man Oto, kër 100 million, oto 100 million, te yow sa yaram mënoo cee def 100 million, ku mu doon yaa ngi xaru.
war oto 100 million. Wax nga dëgg de.
Waaw, ku mu doon rek yaa ngi xaru.
Waaw, gars yi di sëwaruñ seen yaram yi.
Wax nga dëgg de, loolu
ko si wax mooy loolu daa seer.
Waaw.
Léegi nga
Daa seer te yi seer yëpp yaa ngi koy jënd.
Yaa ngi koy jënd.
Waaw.
Dëgg la de, wax nga
Am na ñoo xamante ne fii ne karaw rek mën nañ cee def ay millions. Yére bu daggitum yére mën nañ cee def ay millions. Téléphone mën nañ cee def ay millions. Léegi ñaan Yàlla mënoo cee def million. Acca, bismillah.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, jërëjëf. Bala ñoo ñëw ci góor gu néew kàttan, xam naa dinañ ko jeexale Assane. Dama bëggoon nag ñaan ko mu maye jigéen ji toll diggante te bañ ko césarienne, bañ a mucc ci ay jafe-jafe, da mën nga cee maye dara?
Saa su yëgee ni war na lor, na jàng laxat ja akum benn yoon aaya bi.
Waaw.
Ëf ko ci ndox di ko naan. Bis bu jot mu di ko def ba mu mat 40 guddi. Doom jooju dana judd ci jàmm, dana wér, yaayam dana wér te dana am barke.
Dëgg la.
Bu fekkee ni loolu dal na ko, maanaam ñetti saar yi amul keef, wal xasri, li ilaa fi xoreysin ak fallaxi, ñetti saar yi nga bind ko def ko téere, bind def saafara di naan, sunu borom dana la musal ci loolu.
Même bu dee dem na ba passé ay mois, dem ay
Bu demee ba passé ay mois, ñetti saar yooyu, wal xasri, lii ilaa fi xoreysin ak fallaxi, lii mu tari ko def ci ndox naan ko, wala mu bind ko téere takk, sunu borom dina ko dimbali.
Même bu dee dañ ko ko defal.
Même bu fekkee ne dañ ko koo defal.
Dina mucc ci jàmm.
Mën na, dina mucc ci jàmm. Kii am na ci tamit beneen boo xamante ni nii boo ko bindee, bu fekkee góor goo xamante, maanaam jigéen joo xamante ni mënta am doom, nga bindal ko karafiil juróom-ñaari yoon, wala nga taril ko karafiil juróom-ñaari yoon, def ko ci ndox, bu ko naanee sunu borom dana dogal dana ëmb.
Loolu est-ce que du seet sëñ Xaadim rek?
Waaw, bu ñëwee daal.
Baat bi xaw naa kii lool.
Bu ñëwee Waaw, bu ñëwee
Est-ce que du ñëw ci kër gi rek? Na woote ci numéro yi.
Affaire daa mel ne loxo yi bind daa am lu ciy nekk de.
Waaw, loolu la. Waa ijaaba gi mu doon wax da ciy am solo.
Waaw, ndax tey jii moom man mën na ko bind moom jox ko ñu saafara, ma dem bind joxe du saafara.
Waaw, dëgg la de. Ay ca léegi duggal ci kër gi nag bala ñoo dem.
Waaw.
Biir kër gi yaa ngi tas.
Waaw, sëñ bi kay man loolu daf maa jaaxal. Ñun saa ay xale yu ndaw lañ, 30 ans duñ mën a dara suñu soxna yi. Loolu dañ si am saafara.
Léegi dama ci bëgg ñu def doxe ci nenn noo xam ne bu dee bii ànd ak ginaar gi, wala bii ànd ak yàpp nag bi, wala bii ànd ak laax bi, yii nii képp koo xamante ni nii ñëw nga fi ñu defaral la ko, sunu borom dana la dimbali ba nga am kàttanu xale bu toll ci ndawam. Day am ñoo xamante ni nii rab moo leen koy def. Am.
Am na ñoo xam ne fowe seen bopp moo leen koy def. Am na ñoo xamante ni takk xala moo leen koy def. Am na ci ñoo xamante ne nii soxna sañuy am, soxna sa mooy am rab ba kenn du agsi ci ñoom. Baye Assane, am na soxna yoo xam ni góor gu jotee ak ñoom noppi ngaa am jàmm ci àddina. Am na ci soxna yoo xam ne góor gu sëy ak ñoom maanaam ci ngay génn àddina.
Est-ce que
Yooyu yëpp dafa am. Léegi nag am na yoo xamante ne nii bu ko nit ki jëfandikoo gaafub jigéen du ko dal. Am na ci yoo xamante ni boo ko jëfandikoo nit ci àddina mënu laa takk xala. Waaye képp koo xamante ne nii dal na la nag nga bëgg ci ay saafara, moom boo fi ñëwee ñu defaral la ko insha allahu rabbi.
Ba noppi.
Incha allah.
Am na buy ànd ak ginaar gi, am na buy ànd ak laax bi, am na buy ànd ak yàpp nag bi.
Moom daal yëpp nit kee choisir.
Waaw, moo ci choisir waaye nag yii yëpp amul lenn loo xamante ne ni am na ci effet secondaire boo xam ni mën naa lor nit ki.
Waaw, nit kay choisir, mais sëñ bi
Waaye damay faj lii nga ni waaw, nga jël ay comprimé dëbb ko boole ko sunguf jox nit ki mu lekk ko, yëg boppam ci saasi loola indil ko ay jàngoro yoo xamante ne nii doon faju far loola jural ko jàngoro. Loolu it moom jar naa xool bu baax a baax a baax.
Xool baax.
Waaw.
Waaye sëñ bi, xam nga affaire yi dafa bari ay wuute. Ndax am na ñoo xamante ni dañuy sëy ak seen soxna, mais une minute, 2 minutes ñu pare ci.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bala ñoo jóg, maanaam soxna si mën na see nekk di kërti kërti ba fajar ñuy doog a jóg te duñ sa taxaw. Am na ñoo xam ne duñ si mënu dara moom.
Waaw. Léegi nag ki nga xamante ni nii du yàgg, wutal na wut reenu fuddën.
Waaw.
Reenu fuddën.
Reenu
Baxal ko.
Voilà.
Aja de bàyyi bu dem rek aja.
Waaw, boobu mën naa ko may. Léegi reenu fuddën bi boo ko baxalee ba mu kii, da koy bàyyi ba mu sedd. Bu tollee ci waxtu wu mu war a dem tëddi rek, maanaam une heure avant, mu naan dem tëddi. Incha allahu rabbi dina ci yëg loo xamante ne nii yëgu ko ci woon ci la nga kéen. Waaye lu wér loo xam ne Na wut ñaari takk rek.
Lim ba nu muy toll ci la muy xool.
Comme ni Waaw, foo dem ci marché bi dañ koy jaay.
Moom foo dem ci marché bi am.
Ñaari takk yëpp ngay baxal.
Waa, reenu fuddan nga baxal ñaari takk yëpp.
Naan si ba màndi.
Lu tolloo ci 2 litre ndox. Léegi nag nga def ko ci sa butéel di ko naan.
Di ko naan ba mu jeex.
Waaw.
Di ko naan ci journée bi.
Waaw, déedéet. Une heure avant ngay tëdd rek.
Ngay tëdd.
Waaw, boo ko defee daal moom, bu dee yaa ngi koy def boo xëyee ak booy tëdd. Léegi nga yëg loo xamante ne nii bokkut ak li nga daan yëg.
Jërul suukar, jërul def.
Déedéet, déedéet. Suukar moom képp ko suukar képp koo xamante ne nii bàyyi woo ko, da ngay gaaw a yegg moom.
Léegi fekkee mënoo dara
Maa la wax Waaw, suukar moom.
Man sëñ bi damaa bëgg suukar lool.
Moom ñamu suukar rek lay
Dañuy attaaya jox ma saful, man
Suukar moom boo ko bàyyi woon weer laaloo ko, ci ngay xam sax lim lay gën a Maanaam baaxut.
Maanaam wàññi ko daal.
Suukar suñuy lépp loo xam dañ koy togg di ci yokk suukar moom baaxut moom.
Ah, man damaa bëgg suukar de.
Waaw, ndax li ñuy lekk ceeb bi suukar la, pat yi suukar la, leneen ak leneen suukar la. Léegi nag nga bëgg cee dolliwaat beneen suukar boo xamante ni industriel la, baaxul.
Wax nga dëgg de.
Baaxul.
Jërëjëf.
Naa ko moytu. Même ku mënul dara mën naa ñëw.
Waaw.
Waaw, kon ngeen dégg ngeen ko.
Am na solo, jërëjëf soldat, bég nañ bu baax.
Waaw kay, ñoo gën a
Xam naa ni ñoo ngi woon ci émission bi nga xam ne mooy premier numéro bi. Ci yow lañ ko defee, muy solution avec. Ñoo ngi ko doon bëgg a tourné ak suñu sëriñ ba sëñ Cheikh Thioro Mbacke, far Yàlla mu daw ñëw studio bi ñëwal boppam.
Dëgg la, ndeysaan.
Fa lañ ko naroon ubbee ca Touba. Incha allah bég nañ bu baax te xam-xam lañ fi dégg.
Ñoo gën a bëgg.
Ñuy ñaan Sénégalais di dégg daal, xam ni fii daal nitu Yàlla lañ fi fekk, borom xam-xam lañ fi fekk. Te nit la koo xam ne man yàgg naa ci internet, sëñ Xaadim mi ngi koy wax léegi. Gars yi bari xam naa leen. Waaye mosuma dégg ci moom retour bu ñaaw. Waaw, fii nag ñun ñii di liggéey ci internet bi daanaka sëriñ sépp lañ xam. Ndax gars yi ñooy ñëw ci ñun. Waaye maa ngi lay seedeel ci Yàlla, mosuma gis nit ku def audio wala mu woote di wax ci sa jëmm ji naka sudul noonu. Wax dëgg Yàlla, loolu nag ñu ngi koy seede ci toog gi ñu toog ak yow tey la ñu mas a toog. Waaye ñu ngi koy seede lool ci yow.
Alhamdulilah.
En tout cas bégg nañ baax, gërëm sëñ xarit bi, sama xarit moom yàgg nañu.
Dëgg la.
Ak sama jarbaat bi. Jërëjëf. Kon sëñ bi bégg nañ bu baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu bàyyi Assane mu tëj nga tàggoo.
Waaw, xanaa kay li ñuy tëjee mooy son yi. Léegi yan ñaan lay def si tolluwaay réew mi ak yëngu-yëngu yi?
Réew mi daal fii mu toll nii, na ñëpp tuub, sakk sarax. Tuub nag, tuub buñ koy wax, tuub bu sell la sa diggante ak sa borom. Bari na jafe-jafe yuy am ci réew mi, bàkkaar yu bari da koy def. Bari na jafe-jafe yuy am ci réew, merum suñu borom la. Waaye fii réew mi toll, nga xamante ni nit ñaa ngi ci ay jafe-jafe bu wér, nekk ci ay jafe-jafe wërsëg, jafe-jafe xaalis, jafe-jafe jàmm ak yooyu, ak fu ñu toll di tiit, nañu sàkk sarax tey tuub dellu ci suñu borom. Sarax bii nga xamante ni nag maa ngi koy digle, képp ku Yàlla dogal nga mën koo def, maanaam nga defal ko sa njaboot wala nga defal ko sa jëmm. Bu dee liggéeyukaay la, Boo ko fa defee, suñu borom dana ko doxal, incha allahu rabbi. Ngay jënd 28 kilos suukar, 21 kilos dugub, 14 kilos mboq ak 7 kilos xorom. Lii lépp boo boolee lim yooyu day nekk 70, muy kun. Léegi nag yooyu yëpp boo ko jëndee nga teg ko, ñaan ci li nga bëgg ni nga ko bëggee, nga ñaan ko, ñaan ko sunu borom, saraxe ko ngir Yàlla, jox ko koo xamante ni nii ku koy yelloo la, moo xam góor la, moo xam jigéen. Soo ko defee, sunu borom dinañu dimbali, jàmm dana am ci réew mi. Ñun nag réew mi moom.
Saraxu réew mi la wala?
Saraxu réew meeg saraxu jëm meeg.
Président koy def wala?
Maanaam daal, maanaam fi ne président ak ku mën a doon, maanaam li ëpp solo doomu aadama yi dund ci réew mi, kenn ku mën a def sarax bi nga def ko. Waaw, man daal mbir moom foofu laa ci, loolu laa ciy wax. Lépp loo xamante ne nii jàmm la tey jub réew mi, Yàlla bu mu dëpp.
Amiin.
Lépp luy naqar te jëm si ci réew mi, Yàlla na ko sunu borom teggi.
Amiin, incha Allah.
Te bu ko teggee it, mën na koo def feneen foo xamante ne ni du lor kenn, ñëpp di jariñu. Loolu moom Yàlla moo ko yor. Ñu ngi koy ñaan sunu borom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim, mu defal ko réew mi, defal ko waa bitim réew tamit, defal ko ñëpp rek. Fépp foo xamante ne nii ab jullit nga fa ak ku dub jullit, Yàlla na suñu borom defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, naa wax wasalaamaaleykum de, damaa demoon ba naa ko ndax politicien yaa ngi fiy ñëw, mu ne wasalaamaaleykum.
Ah déet, xam nga sëñ bi buñ doon ñëw du la ko wax de. Gars yi buñ doon ñëw, sëñ bi du la ko wax de, du la ko wax de.
Gars yi dañ naan fii nga toog nii la politicien yaa ngi fiy toog, fii la Premier ministre di toog.
sëñ bi du wax loolu.
Déedéet.
Mburum làmb mi ngeen di dégg fii lay toog.
Non, sëñ bi du wax loolu.
De maanaam man titre mënumaa may dara.
Déedéet, déedéet.
Titre, non, titre ministre, président, kii, déedéet, mënumaa may dara. Yàlla rek.
Tabarkalla.
Addurru wa nafu min arrahmani laysa min biidaani wa suudaani.
Wallaay, wallaay.
Yàlla moo yor lépp, moom laa koy ñaan. Waaye du ministre, du président, du kenn koo xamante ne ni yaakaar naa ci yow dara loo ma mën a may wala loo ma mën a yokk. Déedéet, amul. Yàlla daal moo ma mën a yokk, moo ma mën a wàññi.
Incha Allah.
Waaw.
Loolu de mooy wakkiir lu dëgg. Kon son bu tàggoo nga ba noppi.
Waaw, moom kay xam naa ni buñ ko fekkee Touba, mu dag bay laaj ci wu yaatu. Suñ mbokk moodu moodu yi soxla nañuy këyit.
Wallaay wallaay.
Am nañu bëgg a dellu si. Am nañu bëgg, am nañu bëgg. Buñ fi dellu siwaatee, incha allahu rabbi dinañ ci amal jotaay Incha allah.
Il faut mu beral leen loxo. Il faut mu beral leen loxo.
Bëgg nañ bu baax, gërëm Abdou Top mi ñu àndaloon.
Waaw.
Jërëjëf son yi bu xam naa incha allahu rabbi bii mooy premier numéro bi, waaye xam naa ni du gëj ngeen di ko fi gis, ndax kër gi kërug daara la, kërug donga la, te moom lu ko soxal rek mooy lu baax ak ay taalibe yoo xamante ni ñi ngi góorgóorlu di ñot ñoti fépp fu mu leen fekk dana ànd ak ñoom, ndax ñun yor nañ suñu bët di xool, yor nañ suñu nopp di diglu. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ni amee na ko ci réew mi, waaye it amee na ko si jullit yi. Du yem si may leen ay ñaan ak yooyu, waaye li mu leen tanee ñëpp mi ngi leen koy dimbalee. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool, ndax ñoom it moom léeg jub, moom léeg bëgg lu baax doyul, mais staff beeg ñi muy àndal ñëpp mel ne moom. Loolu liggéey bu rëy la. Te it ni nga ko waxee, mosoo dox ba dégg ñu wax ni soldat lii teg sa leen.
Déedéet.
Waaw, moo ma may lii daal, mën nga koo am, mën nga koo dégg, wala moo ma dimbalee si lii, wala moo ma defal lii. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér. Di wax ni ñuy gërëm Abdou Top. Xam naa beneen yoon incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ak moom, te dinañ dem ba Touba fekk ko fa.
Incha allah.
Bëgg nañ daal, bëgg naa ànd ak moom dem bitim réew.
Waaw.
Waaw.
Waaw, baax na.
Ànd ak moom dem tukki.
Waaw.
Alma Angleterre wala ci Assaaxu.
Fépp kay dina ma ñaanal si yooyu yëpp, dinaa ko wax, dinaa gisee ak moom incha allah. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf.